Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Te jariñu la lool. Xanaa ñaan Yàlla rek mu defal ñu ak dégg ak topp ba mbooleem yi nga xam ne jum na ci ak leeral, ñu jàpp ko bu baax te man koo jëfe. Waxtaan yi moom ci lim tënk pasiwu ak lislaam gu mat sëkk, te mooy loolu la sëriñ bi woote woon. Mu tàmbalee ko ci ne sëriñ bi dafa nuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Moo tax la ko dal la dal yonent bi daat koy dal. Te yonente yi bi leen suñu boroom yónnee, biñ dikkee, saa yoo aajee yeesalaat mu yónni keneen ba yonente bi dikk sallallahu alayhi wa sallam, ñuy yeesal rek lay yabal ci tàmbalima siècle bu nekk, ndaxte ñay topp am njàngaleem danañ dox ba mu yàgg ñu jàdd. Sëriñ bi nag yoon wu leer moom fi bàyyi woon dem na ba yàgg ñoo xam ne ni jàdd nañ ko. Lenn li ak xër la, lenn li ak ñàkk a xam la, waaye du ak sàggan ci ñu baree bari. Mu wax ne woote sëriñ bi moom ci ñetti mbir rek la taxawoon ci tontu laaj yi nga xam ne ni tubaab bi moom la ko laajoon ci lan mooy ak woote, lan mooy ak murit. Mu ne ko te mooy al imaanu bi tawxiid, gëm Yàlla goo xam ne nii ci wéetal Yàlla, ci wéetal ko lay tegu, ak al islaamu bil fiqhi, ndigali suñu boroom yi nga wéyale ko, def ko ni mu la ko santee, te yépp day dëppook ak njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak al ihsaanu bi tasawuf, jëf ya ngay def yépp nag am ak sellal gu mat sëkk. Mu ne ñett yi mooy ak murit. Laaj na ko lan mooy ab jubluwaayu murit. Ab jubluwaay am murit moom mooy baat ba rek, mooy bëgg Yàlla, xam ne ci lépp lu mu jëm rek Yàlla rek mooy moo ko tax a jug ci am mbiram. Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. Am murit léppam Yàlla rek la war a doon, ci lépp lu muy xool, lépp lu muy def, suñu borom rek moo ko war di tax muy def. Nga xam ne kon xamal nañu lan mooy woote bi nga xam ne sëriñ bi woote woon na ko, waaye tamit wax nañu ci ban façon la ko doon wootee, te mooy ci ban yoon la jaaroon, te mooy ci ak jàngale. Jàngale bi ci loo xam ne moom moo ko taxawul boppam, nekk ca daara ja di jàngale ba ni mu ñëwee Tuubaa sax daana jàngale. Ak boo xoolee fa mu tolloon ak sarse yi nga xam ne teg na ko boppam, man danga naan dunduk sëriñ bi sax lim def lépp ak taalif ak ñim yar nan la fi mën a xajee ci dund googu ak taalif yu bëree noonu. Waaye Tuubaa ak xat gi ak coono yi fi nekkoon lépp teewul léegi-léegi mu jàll ca daara ja ñam ko jox àgg fa joxe bind. Nga xam ne kon loolu ak fa mu tolloon, loolu boo ko bëggee jàngat sa xel da nga xam ne loolu lu diis la woon. Mu xam ci jàngale boobu noonu mu tënku woon ci ñaar tamit, ki nga xam ne nii am na xel mu ñaw, mën naa jël téere di jàng, waaye am na beneen façon tamit boo xam ne am njàngale la, te mooy ay tomb yoo xam ne nii nit ki mën naa xam bañ a xam dara ci ay baati arab, ndax diine du làng, waaye teewut lépp luy aju ci wàllu diineem da koy xam ba mat sëkk. Kon loolu beneen méthode la boo xam ne sëriñ bi daana ko jëfandikoo, te loolu tamit mooy cosaanu jàngaleem lislaam. Yonent bi ñam daan jàngal ñépp dawuñ bind, waaye lu mu leen daan wax ñu jàpp ko la ci seen langue boobu, ci la ñu koy waxee ñu jàpp ko. Sëriñ bi tamit noonu la daan defee ay tomb yoo xam ne ci la ñuy jàppee seen diine, ba koo ci gis ay ab fóore lay doon, ak donte sax xamul dara ci langue arab.
Bokk na ci façon bi nga xam ne nii sëriñ bi daana ko yare, mooy fexeel nit ki lépp loo xam ne nii ay gàllankooram la, da koy gàllankoor di dox ci digganteem ak boroomam, mu xamal ko ko. Ndax nit ki bu xamee la koy gàllankoor rek dana ko mën a maytu. Moo tax daan def ay jotaay yoo xam ne nii da ciy leeral nit ñi ak di leen jàngale. Loolu ci la ñëwee ci bi muy tudd ayib bi, tudd na ko ci bu baax, muy ak jaxasoo. Xam ne ak yar munta ak jaxasoo da ci am, ndax sëriñ bi dafa wax ne yar wala tarbiya jaxasoo la, mooy dafa laaj ak taqoo, tarbiya ak taqoo la. Loolu moo tax sëriñ bi ba mu demee ba xam ne nii mënatu ko sax, daa booleeg ñoo xam ne nii moo leen defar bam bañ doy ko sëkk, mu koy booleeg ay nit yoo xam ne yoo leen di defar. Kon loolu buñ nee bu tuddee ci ayib yi ne loolu ay protocole yoo xam ne nit ki dana ko jàpp ba xam ne nii taalibi bi nga xam ne gis sëriñ bi am na lu muy dolli ci moom, mënatu ko, du mu jafe ci moom, loolu danañ xam ne loolu moom lu rax la ak lu dugg si la, waaye nekkul loo xam ne lu yoon bi xamoon la. Sëriñ bi bu daan yare ki dikk, da koy def ak taxliya, te mooy raxas ko lépp ci li ay sikk ba mu set, mu daat koy defar li ñuy wax taxliya, yépp yu ay jikko yu baax ak mbaax mu ràngal ko ko. Loolu nag mooy njànginu sëriñ bi. Ñi nekkoon ànd ak moom tamit ci noonu la leen yaree. Te sëriñ bi mbiram ci lim gën a yéeme mooy ñoo xam ne nii ba ñuy dikk bu doon xam-xam rek feese nañ ko dell, ndax taalif nañ door a dikk, waaye bañ dikkee dañoo topp ci ginnaawam, dañoo topp ci ginnaawam. Ngir lan? Am na luñ manqué loo xam ne nii xam nañ ne am na ci sëriñ bi te mën na leen koo mottalil, ñu topp ko. Te mooy ak tarbiya ar ruuxiya, tarbiya leen ci tarbiya goo xam ne da leen di sellalal ci seen bakkan. Bakkan mi nga xam ne nag moom nit ki lu mu xañ rek bakkan moo ko xañ, ndax bu dee ak tàyyel ci bakkan lay aju, ay bëgg-bëgg yépp ci bakkan lay aju. Loolu moo tax mu ne bakkan moom teg ko, xañ ko lu mu bëgg, teg ko lu mu mënut, ndax boo ko xañee lu mu bëgg rek danga ko not, boo ko tegee lu mu mënut du am jot. Kon teg ko lu mu mënut lépp nag la la ci dimbali mooy dimbali ko ci Yàlla. Mu ne kon ci ñett yooyu lañuy tàggatee bakkan: xañ ko lu mu bëgg, teg ko lu mu mënut, ba noppi nag daal dimbali ko ci Yàlla, ndax moom rek moo la ci mën a dimbali. Bokk na ci ayib bi nga xam ne nii tudd na ko mooy woyofal xam-xam, woyofal xam-xam. Te sëriñ bi xam nañ ne ab wooteem lépp ci xam-xam la tege woon, ci xam-xam la tege woon, ba wax ne hadaytu bi aqli bi fiqhin bi tasawufi wal fiqhi iyaali. Mu ne sama njaboot lan laa leen gindee, lan leen suñu borom bi gindee mooy lan? Mu ne ci tawxiid ak ci fiq ak ci tasawuf. Nga xam ne kon lépp ci xam-xam la tege woon. Ci mboolem léppam tamit dafa sukkandiku ci ñaari sukkandikaayu diine, te mooy loo xam ne texte lay doon yax ak loo xam ne ci xel lay tege. Te ñaar yooyu ci lay nit di, te diine ci ñaar yooyu rek la. Loo xam ne nii texte bu leer da cee dikk nga war kaa jëfee nii, ak loo xam ne nii la ca dikk faaw nga am ay ijtihaad loo xam ne ci xel lay tege, ndax suñu borom xel rek lay waxal. Nga xam ne kon doxinu sëriñ bi ci loolu rek la woon, ci loolu rek la tege woon. Mu tëjee ko nag ci tomb bu am solo, te mooy alhimma al aaliya, am yitte ju kawe. Mbir yu nekk Nga bëgg la ca gën a kawe. Waaye neen am murit wurta nekk koo xam ne nii lu nekk rek na wax naa ca am rek, naa ca am rek. Waaye daa war a def lu nekk naa am la ca gën. Te loolu mooy ak jullit gu mat sëkk. Waj'alna lil muttaqina imaaman. Bu ma boole ci ñi ragal Yàlla kese, waaye daf ma nekk seen njiit. Xam ne kon jullit daa war a am yitte ju kawe, yitte ju kawe. Moom daal bu ñu xoolee ayib bi daal yi nga xam ne dugg na, boo ko bëggee xam, jàngal li nga xam ne moom la sëriñ bi indi, yi sëriñ bi indi lépp lu ca bokkul rek, xamal ne loolu bokkul ci yoon wi, bokkul ak wooteem. Te ab jullit nag moom lépp loo xam ne nii lu koy ayibal la wala muy ayibal la mu nekk, war na koo sori. Am na loo xam ne ci ak murid rek lañ koy fekk, te mooy alxidma. Xidma, koo gis yaakaar ne war nga koo defal, koo gis yaakaar ne war nga koo defal, doo ci xaajale kii ak kee, ñépp nga ci yemale. Nit doo ko xam, man koo defal lu nekk, doo ko fekk ci lu dul ak murid. Loolu nag ci ñenn ci ñoom wala ñenn ci ñun dana ci wàññeeku lool. Koo xam ne ka muy defal rek dañ ne ab sëriñam rek lay doon, wala kër gam féete rek lay doon, wala sax mu ne wurta yem ci ak murit kese, waaye wurta tënku ci tariixa bi kese, waaye ba ci beneen tariixa tamit, keneen ku nekkul ab murit. Wurta nekk ab jullit kese sax, waaye ku nekkul ab jullit sax am nga noo koy mën a jariñee. Kon loolu mooy ak xidma. Loolu moo tax sëriñ bi tamit day feeñ ci ay waxam yu bari: irham jamii al wara, yërëmal mbooleem mbindeef yi. Nga xam ne loolu lépp ab njàngale la moo xam ne sëriñ bi da cee tegoon ña mu àndaloon, ña mu àndaloon tamit ñooñu noonu lañ ñañ leen booleel, noonu lañ doxee ak ñoom. Kon ku dikkit yoon woowu rek nga war a tegu doxee noonu. Waxtaan wi leer na lool, loo ci bëgg a tegaat rek ak guddal lay doon. Moo tax xam naa jéem a leeral lu leer ba noppi moom day far dolleeku lëndëm. Moo tax dañuy gàttal foofu kàddu yi, di sant sëriñ bi bu baax, ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp, te Yàlla defal ñu ñu teewewaat barab bi ak jotaay bi at yu baree bari. Xanaa ñu delloo kàddu gi sëriñ Xaadim mu woyal liggéey bi. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama azka taslim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci guddi gi ak bis bi ak ci jataay bii, ci turu Daa'iratul Muhsiniina wal Muhsinaat bi xam ne moo lëkkale mboolem sët yi sëtoo ci Sëriñ Mahmoudan, ci njiital Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Ahmadu Mbakke mu Sëriñ Mahmoudan. Noo ngi yëkkati kàddu ci turam moom Sëriñ Cheikh Mbakke Ahmadu ak ci turum mboolem ñi seq Daa'iratul Muhsiniina wal Muhsinaat, di nuyu bokk yi fi teew yépp, di leen sant bu baax ci seen teewaay ak ci seen taxawaay Bi nga xam ne am ngeen ko, ànd ko ak nun ci bis bii nga xam ne moom lanu taxawal, sof ko ci bis bii nga xam ne mooy bisu màggalu Tuuba Mbeelo, nu di ci fàttaliku ndigalul sëriñ bi ni ko boroom sëriñ Mahmoudan daa defe. Daayiratul muhsinina wal muhsinaat ñi ngi yëkkati kàddu cant jëme ko ci sunu kilifa sëriñ Cheikh Mbakke moom sëriñ Mahmoudan, moom mi xam ni ci ndigalam la jataay bii mën a amee, ndax moo ko feddali, moo digle nu def ko. Kon noo ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal sun boroom subhaanahu wa taala gën koo yàggal lool ci kanamu njaboot gi, te defal ko tawfiixi naali sëriñ Mahmoudan ak i bëggam lu ca bari sottee ci moom ak naali boppam. Njaboot gi ñi ngi sant bu baax mboolem sunu kilifay bopp yi nga xam ni ñooy njabootuk sëriñ Mahmoudan, di ca jiital gannaaw sëriñ Cheikh, Cheikh Muhammadul Fadil mi nga xam ni moo jiite jataay bi ci ndigalam, ànd ko mboolem ak i rakkam Cheikh Muhammadul Lamin, Cheikh Abdul Qadir, sëriñ Shuaybu ak mboolem njabootuk sëriñ Mahmoudan, Cheikh Abdul Ahad. Mboolem njabootuk sëriñ Mahmoudan googu tàmmulee ca sëriñ Cheikh ba ca sëriñ Xaadim ak ku ne ca diggante ba ci góor ak ku jigéen, bokk yi nee ñu ñi ngi leen di sant gannaaw ba nu santee sunu boroom mi dogal ngeen doon sunuy kilifa, ndax kilifa mënee su ko ñàkk, boo ca amee gu mel na la gën na la gënal, santal sa boroom mi la ko jox. Yàlla jox nanu leen ngeen di sunuy kilifa, te Yàlla dogal ñeewunu kenn ci kilifa itam. Ñi ngi leen di sant yaaram, ñi ngi ñaan sunu boroom yàggal leen fi lool te wéral leen. Daayiratul muhsinina wal muhsinaat it ñi ngi wax ne sant nañu mboolem koo xam ni teewe si nga bis bii, teewe jataay bii ngir ànd ko ak nun. Bokk yu bari ñëw nanu te fekk ci bis bii ak jataay bii bokk na ci li tax ñu ñëw. Kon nag bokk yi nga xam ne ñoom ngeen wuy si, ñi ngi leen di wax ne gis nañu seenug ñëw, gis nañu seenug teew, gis nañu itam seenug teewaay. Ñépp ànd nañu ak nun bis bi. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm. Cant googu nag ña ca jiitu mooy ñi nga xam ne ñoog ñoom wala noog ñoom noo bokk bis bii, noo ko bokk ànd itam, muy njabootuk sëriñ Masamba gi yépp. Noo bokk bis bi, noo ko ànd. Loolu itam xam nañu ko ba tax na ànd si nanu ko ak nun. Kon njabootuk sëriñ Masamba googu, bokk yaa ngi leen di wax ne rafetlu nañu seen teewaay. Bu ñu tuddee njabootuk sëriñ Masamba nag, sunu xel du mën a ñàkk nu fàttaliku sunu kilifa ga sëriñ Moustapha mu sëriñ Masamba, fàttaliku itam sunu kilifa ga sëriñ Cheikh moom sëriñ Moodu Faati Xari. Waaye itam dana nu fàttaliku sunu wayjur soxna Mbeen Loo moom sëriñ Cheikh.
Nga xam ne bu yàggul lanu dëddu. Noo ngi sàkku sunu boroom ñu ñaan ñun ñépp sunu boroom dolli ko njëggal, dolli ko yërmaande te dolleen nangu ab liggéeyam. Wax dëgg ku amoon taxawaay la ci liggéey bi, waaye ku amoon taxawaay la itam ci bis bii di bisu màggalu Tuuba Mbeen. Kon moom soxna Mbeen, bokk yaa ngi koy fàttaliku, ànd ak njaboot gi di ñaan sunu borom dolli ko yërmaande ak njëggal ci darajay Sëriñ Mahmoudan. Noo ngi sant bu baax sunu bokk yi nga xam ne ñooy njabootu Sëriñ Moodu. Ñi ngi noonu, Sëriñ Moodu Mbàkke mii taawu Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Moodu Fati Xari moo leen jiite, ànd ak ñi mu àndal ñépp, Sëriñ Xaadim ak bokk yi yépp. Ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di sant itam njabootu Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Masamba, ñoom it teew nañu teewin bu mat te rafet ak mboolem njabootu Sëriñ Masamba. Waa daayira bi it ñi ngi sant bu baax njabootu Soxna Aïsatu Jóob. Wax nañu ne bis bi def nañ ko ñoom itam muy seen bis. Waa kër Sëriñ Madlo Isa, waa kër Sëriñ Ibrahima Lo, waa kër Sëriñ Amsatu ñoom itam rawati ca, ak mboolem ñi ñu ko seqal ñépp. Bokk yi nee ñu ñi ngi rafetlu seen teewaay. Bokk yaa ngi sant bu baax Sëriñ Seexuna Saar, bokk ci njabootuk Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka. Bokk yi nee ñu ñi ngi koy sant bu baax ndax bis bii rawatina guddi gi da ko boole ci yitteem. Moo tax mën nañu ne bañ ko tàmmuleeg ren at mu nekk noo koy ànd. Noonu mu ko joxe yitte ak ni mu bàyyee xel njaboot gi ak taxawaayam bu rafet. Bokk yi nee ñu gis nañu ko, ñi ngi koy rafetlu, ñi ngi koy ñaanal suñ boroom fay ko aw yiw te fay mboolem ñi teew te mel na moom ñépp ci bis. Ñi ngi sant itam meeru dëkk bi Sëriñ Masek Baar. Bokk yi nee ñu rafetlu nañu taxawaayam ci bis bi, rafetlu nañu itam taxawaayam ci liggéey bi. Ñu ngi koy sant te di ko ñaanal sunu boroom defal ko tawfiix ci liggéey bi ñu ko dénk, bam am ci ay ndam yu kawe njortal sëriñ bi ko ko dénk, kawe itam njortal njaboot gi dëkke dëkk bi ak tund wi. Sëriñ Modou Seck mi yor wàllu rajo yi, moom itam di kenn ci liggéey bi, bokk yaa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal sunu boroom dolli ko tawfiix. Di sant itam mboolem presse bi fi teew, Istiqaama, ñoom ba nu jógee ba tey ñoo ànd bis bi. Di sant itam waa Rafa TV, di sant itam waa Touba Mbella TV. Waaye ñi ngi sant bu baax ci turu Dayratul Muhsinin ci njiital Sëriñ Seex Sëriñ Mbay Saar bu Sénégal Tour, moom itam mbokk yaa ngi koy sant bu baax, ndax bis bi it ban ko sosee tàmmali ko ba ci bisub tey jii noonu mooma ko ànd, mu am ci taxawaay bu rafet tamat. Yal na Yàlla yokk ko xéewal te fay ko yiiw. Wax dëgg ko am taxawaay la ci bis bi. Tàmmali mbir yomb na waaye saxal ko jafe na, rawatina lu baax. Moom nag ba nu jógee ca tàmbali ba ba ci bis bii, at mu nekk lam cay def du yées lam ca defoon daaw. Loolu nag jëf la joo xam ne mbooloo mi gis nañu ko, ñu ngi koy sant bu baax Tey ñaan kilifa yi ñu ñaanal ko sunu Boroom yokk ko xéewal te fay ko. Sëriñ Abdoulaye Sarr rakkam moom itam taxawaay bu ràññiku am na ko ci bis bii. Bokk yi, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal itam loolu lu ñaanal magam jooju te ñaanal ko mboolem ñi seq liggéey bi yépp te jàpp ci. Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Mahmoudan ak magam Sëriñ Maam Samba mu Sëriñ Mahmoudan ak ñi maasee ak ñoom, bokk yaa ngi leen di sant. Ñoom li tax ñu settee leen fii mooy dañuy sunuy kilifa, waaye ba nag ba noppi nag ànd ak nun liggéey bi ci suuf, wuutu ci seeni kilifa. Man nañu ne nun noo ci nekk, waaye ñoo nuy gide réunion yi. Li ci ëpp seeni xalaat ak seeni jëf yu nuy dimbalee mbooloo mi ngir bis bi mën a yéwén. Xalaat yooyu ak taxawaay boobu nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi koy am ci biir mbooloo mi, te bu leen neexoon ñu bañ koo def, ndax nag lañu doon ci nun xam nañ ko. Sunuy kilifa lañu. Gët yi ñuy xool Sëriñ Cheikh di ko xool Cheikh Mamadul Fadal, gët yooya rekk lañu leen di xool. Kon ñi ngi ñaan sunu Boroom dolli leen sutura ñoom itam, ñu yàgg ànd ak seen kilifa yi, nu yàgg ànd ak ñoom di seq liggéey bi, te ñaan Yàlla defal nu ci ngërëmal Boroom. Mboolem daayira yi aju ci kër Sëriñ Mahmoudan, ñoom itam seen taxawaay ci bis bi mat na ta rafet na. Mboolem daayira yi la tàmbalee ca daayira Sëriñ Ahmadu Mbakke ba ci suuf, kër Sëriñ Cheikh, kër Cheikh Mahamadul Fadal, kër Cheikh Abdul Lahat, kër Sëriñ Abdou Qadar ak mboolem daayira yi aju ci kër gi, bis bii bàyyeewuñ ñu ko. Taxawaay yi ak liggéey bi noo ko ànd, ku ne ci ñoom fuñ fi toll, luñ ca soxla te nga war koo def, buñ la ko waxee dana mel na loola sa kilifa ak bopp la ko sant. Ba noppi nag di jël ci seen alal di joxe ngir liggéey bi gën a mën a yéwén. Daayiratul Muhsinina ñi ngi leen di sant bu baax, ñi ngi leen di gërëm, waaye xam nañu ne defalu leen kenn ku dul Sëriñ Mahmoudan mi tax ñépp teew fi, te nun ñépp it moo nu fi indi. Kon ngërëmam li nuy wut, Yàlla nañ ko bokk am nun ñépp. Daayira Xidmatul Xadim bu Tuuba Mbeela ci taxawaay boobu la dugg. Ñoom daanaka ñoo jiite woon liggéey bi ci mbaar mi. Seen taxawaay, ñi doon saytu liggéey bi nee ñu rafetlu nañ ko bu baax. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di sant mboolem koo xam ni lu tax bis bee yéwén def nga ci sa xel wala sa taxawaay wala sa alal baa lu mu mën a doon. Noo ngi ñaan loola bañ a neen te saa Borom fay la ca lu kawe njort. Waaye di sant bu baax nag ki nga xam ne bi ñu wootee bis bi ba noppi, li tax ñu woote woon ko moo ko yéwénal, di sunu mbokk mii di Sëriñ Ahmadu Mbakke. Sëriñ bi, mbokk yaa ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci dikk gi, di la gërëm it ci waxtaan wi. Lañu seenu woon ba ñuy nos ba wax ne nañu la jox thème bii, mel na ne ba ñu koy xalaat, ñiñ ko gaaral ñépp amul ko ca am beneen xalaat. Ñépp dañu ko rafetlu woon ngir amoon yaakaar ci ne danga ko mate. Alhamdulillah, Yàlla sutural na la ci ba lanu ca doon yaakaar itam am nañ ca lu kawe njort. Waxtaan wi rafet na, mat na sëkk. Wooteb sëriñ bi lañu waxoon, leeralaat nga nu woote ba lu mu yaakaar naa ne ku doon déglu te teewlu dana ci jële lu mën a jariñoo, loo xam ne dana ko jariñ tey ak ëllëg.
Ñi ngi rafetlu dikk gi, sa kër nga ñëw. Sëtub Cerno ak Sëriñ Ibra Lo ci kër Sëriñ Masamba nga. Cerno ak Sëriñ Masamba bokk bàyyi mooy sa maami bàyyi, Sëñ Ibra Lo ak Sëriñ Masamba bokk ndey mooy sa maami yaay. Kon ci yaari wàll yépp fii nga dëkk. Jërëjëf Mbakke, yal na Yàlla yokku xam-xam bi te yàggal taxawaay bi, te li ngay mébét ak a nësëre ko wut ci Sëriñ Tuuba, yàlla na la ko sa borom defal nu kawe sa njort ci darajey Sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Sëñ Xaadim, bu dee fàttewuma, ñooñu lañu bindoon jox ma, ñu ngi leen di sant bu baax. Di wax nag ne Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Ahmadu Mbakke wax na ne mi ngi soññaat boppam, di soññaat mboolem ñi bokk ci Daayiratul Muhsinin, gannaaw ba mu leen santee ci seen taxawaay. Mi ngi leen di soññ te di leen ñaax ñu gën a feddaliwaat sunu laxasaay te yëg ne mbir mii noo ko xalaatoon, waxtaane ko ba ne dañ koo war a def, dem gaaral ko Sëriñ Ahmadu Mbakke mu rafetlu ko, jox nu ca ndigal nu taxawal. 2003 la woon. Yàlla dinu suturaal boobaak tey noo ngi ci. Waaye wolof day léeb, day wax ne ku yokkul rekk yaa ngay wàññi. Te bis bi ak ni mu bokke ci asanda màggal gi ak bàyyi xel gi ko nit ñi di bàyyi xel, war naa tax lu nu ci def ren rek nu xeeb ko ca la nu jëm. Taxawaay bi Sëriñ Seex nee na rafetlu na ko, mi ngi leen ciy sant, waaye nee na mi ngi leen di ñaax nu feddliwaat laxasaay te gën koo bàyyi xel te yokku ci itte. Ndax ku taxawal dara ñépp na askay, say kilifa rafetlu ko, ànd ca ak yow, jox la ca ndigal ba noppi gunge la ca nag, loo ca def ci jom nanga ko xeeb ca la nga jëm. Kon Serigne Cheikh ngi soññewaat nu gën a takku, gën a farlu, yokku itte yi. Yal na nu Yàlla suturaal ba yaakaari kilifa yi bañ a tas ci nun. Nu daaneel gannaaw ba nu tëjee waar woowu, daaneel ci lu nu ci njàmbaas. Gaa yi dañu ne naa ko def, gëjoon nanu ko, waaye ñu bari ne nañ ko def, kon nu daaneele ko, def ay loo xam ne dañ koy tënk, xasiida lay doon, jëme ko ci ki tax nu teew fi, muy Sëriñ Mahmoudan. Nu def ko muy xasiida goog dañuy fàttali rekk kamu ak lamu, kamu doon ak lamu newoon. Nu bal nu ci waxiin wi, xëy na dañu ko bind ci anam goog day mel ne dañu ko def mbër, moom Sëriñ Mahmoudan, waaye mbër ci diine. Ma ne làmbi diine sàjj tey, mbër yu mag yaay sëgg tey. Kon nag ku ne andi mbërëm ci géew bi, nu andi nu nit sunu mbër ci géew bi, muy Sëriñ Mahmoudan. Man Bachir tey maa ngi dem, man Bachir tey maa ngi dem Tuuba mbeelaay fa ma jëm. Man Bachir tey maa ngi dem Tuuba mbeelaay fa ma jëm. Sama kër maam la bu wér, dem fa mooy def lu ma war. Man Bachir tey maa ngi dem Tuuba mbeelay fa ma jëm. Sama kër maam la bu wér, Dem fa mooy def lu ma war, bu ma fay dem mbégte lay àndalit ngir sama waay jafa dem gor ko ci jom, def fa lool kenn du ne cim. Ci ngor ak fit la ko gor, sampu daaraam rëdd kër, noote àllam ba mu nooy, ay ñoñam bég noon ya jooy. Yorgoneem yaa teg ca yar, ba ñu am yar te di yër, mu teral mag ña fa ne, wuuf njabootam yu gone. Jokki bokkam ay dëkkam, ku ne faf def ko mbégam, ngir jikkoom yàgg na mu mel, Mustafa ak Daam la jëmmal. Diina lislaam la teral, sunna yonnen la dundal, yoonu Bàmbaat la sagal, mbokki boppam la sigil. Mahmadan lay junju man, doomi maam jobbee ma gën, ku mu maaseel du sa kem, maa ko wax ley li ma gëm. Génne leen tey ndënd yi, bàkk mbër ma toj tund yi, lambi diiney sàjji tey, mbër yu mag yaay sëgg tey, ku ne génneel ka nga am, teg ci géew bee ki ndamam. Andi na nun sunu mbër, moo di kañ jox sunu mbir, ku ragal nag na nga daw, lu ko moy des na la diw, ku ñemeñ nag na taxaw, Mahmadan dal ci sa kaw. Ku mu dal nag du la gaañ, dafa laa biir te du xaañ, dafa am yar di ku teey, ami teggin te ñemeey, bari kersaak sutura, du sonal nit ci dara. Ba mu feeñee fa mu jaar, ba mu jëm lépp a di taar, ñaari wàllam yépp a set, néeg yu baax dun ko ca sut. Kokki Mbàkkey ña ko jur, néeg yu baax, Kokki Mbàkkey ña ko jur. Seex Masàmba di baayam, soxna Jobbee di ndeyam. Néegi Tuuba ca la feeñ 1912 ne jalañ. Sëñ bu mag baa ko wutal turu Mahmud wi xamal, ba matee dal mu dalal ko Qur'aan jox ko ndigal. Fa najaayam la taree bindi kaamil bu wowee, jànge xam-xam fa Gedeek, néegi Njaambur ñëw ne miig. Seyxu Mbàkkeek sëñ Mamar ñoo ko jàngal ba mu fer, kenn du moom ngir la ko war, ca la dal def ca lu wér. Am na xam-xam mat imaam, yaru yiw yaa bëgg daam, ab bindam mat cër ya jot, melokaanam wa rafet. Gàttuloon lool te du njool, mu ne collet ñu di xool, ñuulutoon lool xeesutoon, xawa xeereer la defoon. Kanamam sew tuñ wa jib, kanamam sew tuñ wa jib. Boo ko seena col gu weex gaag baxa ba, ñoom la daa sol ngoon suba. Ay garaa mbubb la koy def itam toog di ko xay. Am na turki bam daa jiitaloo, dafa ñuuloon te taloo. Boniface kaala gu ruus la di booleeg marocain, sol xaqiiqaak yor kurus, da ko daa def bépp bis. Bu soloo jóg ba di dox, boo ko séenee daldi fëx, ku ko gis jox ko cëram, ku ko miin noote këram. Taaru Yuusuf lañ ko jox, jikko yónnen la na ciix, duñ ko jam daa bari jom, fa ñu baax diir fa la jam. La mu jam mooy rabu mbég, ngërëmal buur la ca teg, pas-pasam daa dëggu woon, dafa jóg rekk aw ca yoon. Jamonoy ndaw ba ca mag, lum ca def jub na te jag. Dafa sàmmoon la mu doon, boole cay wut cër yu duun, moo taxit am na lu rëy, Bamba ak baay bala roy. Bamba nag noon na ko yow, danga am cër yu ñu naw, te cëram yaat nëbbuwul, daj na Saalum ak Bawal. Ñamu maaseel jamono lañ ko seereel doy nanu. Taawu daam Cheikh Moustapha ma fi nekkoon xalifa, moo ko noon dan yaa ngi mel ni ki res mel ci ndawal. Ñi ma dar buñ la royoon, duma sonni wane yoon. Jërëjëf kon santu naa la, gërëm laat bégi naa. Sayxu Faadal moom itam yooni yoonam la gërëm, Mahmadan kay sunu mbër. Wax ko lool it doy na mbir, moo ko noon dan yaa ngi mel ni ki doj, moo ko noon nen, moo ko noon dan yaa ngi, moo ko noon nen bokkul ak doj te aw doj nga wu sekk, te bërëb nen ak tabax seen mujjey nen na rojox. Sëñ Habiboot lam waxoon doy na waxtaan suba ngoon, daf na lislaam yoon wi ak bokk gi duñ ko ci sikk.
Jox na leen seen xaq bam mata mat nag sog a dem. Xakasaa yi sedd kay ku ko am moo mata ngoy, ña ko wax seen wax a wér, duñu moy buur duñu wor. Jërëjëf kon jërëjëf Mahmadan mbër mi nu saf, def na moom lam war a def ca buteel kenn du ko cof. Bàyyi boppam la xëyal ak a gontal di bayal, Seex Masàmbaay tiitaram jamu doyloo ci mbiram. Ngërëmam laat ca bu teel la ko am rax cocofeel. Doomi baayam yamu am dégg nañ ko ki ndamam, melokaanam wa mu yor lañ ko fonkeek ñamu yar. Doomi boppam siggi nañ, xam na nag ñoom gañe nañ kañu am, ndaxte seen baay ba ñu am fuñ ko wàllee am fa ndam. Doomi boppam siggi nañ, xam na nag ñoom gañe nañ, ndaxte seen baay bi ñu am fuñ ko wàllee am fa ndam. Doomi boppam siggi nañ, xam na nag ñoom gañe nañ, ndaxte seen baay ba ñu am fuñ ko wàllee am fa ndam. Mbokki boppam ñoom itam dégg nañ ko ki ndamam, fonk leen ak jege leen la defoo nag jokku leen. Muritam yat ndamu nañ, xam na nag ñoom seddu nañ, kañu am diineem desul, taalubeem gaat mankiwul. Mag na leen nit la mu doon, sedd xaajoom kum ca doon. Seeni ngénteeg seeni ciit, seeni dëj moo di ca njiit. Sëti boppam seddu nañ, nee ñu seen maam duñ ko bañ, ndaxte jëf. Sëti boppam seddu nañ, nee ñu seen maam duñ ko bañ, ndax jëfam daa sagu lool, ku mu neex mën na ko xool. Jëfa may sun mbégu xol, doxinam lan di ba xel. Jëfa may sun mbégu xol, doxinam lan di ba xel. Waxinam lan di dëggal, ak bëggam lan di dundal. Na meloon lan bëgg a mel, ak jëmoom lan di jëmal. Pas-pasam moo nu soxal, ci yoonam lan sampu xel. Jalooreem lan di biral, ndabi barkeem nu teral. Boole kook sax ci jëfal ko li wajhi hassa wa jël. Ndaxte maam mooy sunu yëf, ay mbiram nun duñ ci kaf. Te dëkkam bey sunu gox, bim nu bàyyeel ci lu sax. Màggalam gey sunu mbég, danu koy sonne mu jag. Conférence bey sunu mbir, noo ko sos ngir sunu mbër. Jërëjëf yéen ñi ci teew, yal na buur fay leen ci yiw, te fayal noot sunu maam ngën ji pay fii ba fa saam. Ku ne amiin, yal na buur may la taw fii xam ju wuur, barke yónneen ba ko dar, mook ñoñam ña ko dar.
Ok, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo fi toog jataayu Sëriñ Mahmoudan, ak ci turu njabootu Sëriñ Mahmoudan gépp, di sant Yàlla ci bis bi ñu fekke ko. Ngeen yi nga xam ne ñooy sët yi di ko fi taxawal bu màggal gi jublu si, bañ ko tàmbalee ba léegi, buñ ci jubloo danañ wut thème boo xam ne bii bu ñu war a waxtaane la, te it bu am njariñ la. Ñu sàkk koo xam ne kii dana ko mën traité bu baax ba ñëpp dégg ko, mën cee jëriñu. Bu tey bii nag itam bokk ca yooyee. Kon Serigne Cheikh nee na mi ngi békki seenu taxawaay ak seenu doxin. Di leen mi ngi bég ci seen taxawaay ak seen doxin yi ngeen di dox. Dalal ngeen xelam itam, rafetal ngeen njortam, rafetal ngeen njortul njaboot gi nga xam ne moom la bokkal kër gi yépp. Ndax gis nañ seen tànk fi ngeen ko teg, xool nañ seen bët fi ngeen ko teg, te foofu rekk la. Ndax lépp loo xam ne lii luy dolli nit ki ak pas-pas la, di ko dolli ngëm, di ko dolli taalibe, di ko dolli xamal boppam lu mu war a doon ak lu mu war a def, loolu rek moom ngeen di xeeñtu waxtu bu nekk. Loolu nag gis na ko, rafetlu na ko.
Ñun ñi nga xam ne noo ànd ak moom te nekk ci ginnaawam, rafetlu na loolu bu baax. Noo ngi sant ñi fi teew ñépp, di sant sëñ Amadou ñi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, ndax li ngeen ko togg lu jafe la, jóge daaru ba fii mu nekk fi ba nëga ni loolu koo yéenewul loo ko mën a defal. Kon yéene mat na sëkk, waaye nag jëfam rafet na lool, waxtaan wi neex na lool, waaye nag dëggu na lool te am na njariñ lool it. Yal na Yàlla guddal fanam. Noo ngi sant nag sëriñ Mamor li nga xam ne mooy suñ kilifa, ndax moo fi Seex Masàmba, di sant njabootu Seex Masàmba gépp, di sant sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy fi nekkal Xaadimul Mustafa, di ñaan Yàlla guddalu fanam tam àggale yéeneem te nu yàgg ko ànd, ndax ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg benn la, mooy njaboot gi ñëpp àndandoo, lépp lu ñuy def ñu di ko diisoo te di ko waxtaane, te lu ñuy def mu doon loo xam ne lii luy sagal yoon wi la, luy sagal bokk gi la, waaye lu koy dëgëral la, di ko defaral. Te loolu waxtaan wi loolu rek la ëmb, ndax génnut diine, génnut taalibe, génnut mbindum Sëriñ Tuubaa, génnut it ay ndigalam, ndax boroom kër gi nga xam ne mooy Cheikh Massamba ci loolu rek la nekkoon. Te fii kër Cheikh Massamba la, ndax jàmbaar ji ko fi sañcoon muy Cheikh Mahmoud, jéego sëñ Massamba rek la doon xool, di ko roy, di ko xeeñtu, di ko teg fi nga xam ne fa la ko Cheikh Massamba daan teg ci moom, roy bu mu daan roy sëñ Sëriñ Tuubaa ba nuroog moom lool. Kon loolu buñ ko toppee day doon silsila boo xam ne bii ne Sëriñ Tuubaa roye woon yonant ba léppam di yonant bi, kon lépp day benn doxin woowu rek. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen soññ bu baax it. Xam ne nit bu yëkkatee dara moomatu ko, moom ñëpp a ko bokk, na fexe rek ba mu jëm kaw. Lu ngeen ci def rek na ngeen ko xeeb te gën a góorgóorlu bu baax, ndax kiy jéem a kat du yam ak ki jéemut, kiy def it bokkut ak ki defut. Kenn ku ci nekk la nga bëgg boo xëyee ca ngay jëm. Yéen na gis nañ seen doxin lii, rafet nañ ci njort, dalal na suñu xel bu baax. Te it borom kër gii di Cheikh Mahmoudan loola dana ko neex lool, ndax ci ak mujjam feeñaloon na loolu ba sëñ Saliou joxe am ndigal, te boobu fekk bu nekk ci wéré di mënta jóg doxi ko. Sëñ Saliou dafa wax ne xanaa da cay joxe ndigal rek, waaye fañ ko ko waxee daf caa daal di joxe ndigal, toog ba ñu dem defi ndigal la ba dikk, mu ne sama xel dal na, sama njort rafet na bu baax. Kon loolu yoon woowu mu tegoon rek moom lañ gis ngeen di ko doxe, teg ci seen tànk. Yàlla na leen ci Yàlla gën a dëgëral bu baax, ñu gën a góorgóorlu bu baax, te xam ne ku fi Yàlla indi rek am na lum la def loo, te ñi fi nekk seen njàmbaar moo fi indi lii fi nekk. Kon nag buñ ak càggante may nu di ko delloo ginnaaw, nan fas yéene rek def njàmbaar goo xam ne gi dana ko jëme kanam. Kon daal ci gàttal sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm soxna yi nga xam ne teew nañ fi te bis bi ñor leen lool. Bu weesoo ña ngi koy waajal, bu dikkee dañuy dikk ñoom ñëpp teew, bokk ak yéen bis bi. Muy kër nag mu jógee ci kër yëpp nag, rawatina kër Seex Masàmba yëpp, buntu kër bu ne njaboot yi jóge nañ fa dikk ànd ak yéen ci liggéey bi, ànd ak yéen ci taxawaay bi, ànd ak yéen ci waxtaan wi ak di ko déglu, fas yéene ko di ko dund. Loolu lu am solo la, ndax day gën a doole boole bokk gi, di gën a rafetal ànd gi. Kon jéego yi ngeen ciy def, yal na leen ci Yàlla jàppale bu baax ba mu àgg fu kawe seen njort. Li nga wax it ci kër gi nga wax, bu soobee Yàlla dana am, dinaa ko jottali Serigne Cheikh, te monsieur le maire mi ngi fi, mi ngi dégg li ngeen di wax.
Kon nag loolu boo duggee ci seeni nopp rek mel na ne lu am ba noppi la, ndax li ngeen bëgg ñëpp a ko bëgg, lu ngeen ciy def ñëpp a ko war a bokk. Bu ngeen koy def it kenn du leen ko bàyyee, faaw ñu leen ci jàppale, ndax ñun ñëpp a ko bokk. Lu ñuy defal sëñ Mahmoudan moom, képp koo xam ne kii ko sëñ Mahmoudan nga bokk nga ca. Kon loolu moom faaw dana am bu soobee Yàlla. Liñ leen ñaan daal mooy Yàlla ngeen tàmbali ci bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yàlla defal leen ak lolliku ak mucc nag ci lépp, ci mépp ndog. Yàlla na ko Yàlla defal. Bis bi Yàlla nañ ko teewe ay déwén déwén, te bis bu set mu gën a rafet, gën a mat, gën a am njariñ. Noo ngi sant kilifa yi fi teew yépp, di gërëm ñépp, ñi dikk dem ak ñi fi teew ba mu jeex ñépp. Yéene ji benn la, bëgg-bëgg bi benn la. Ñépp ñi ngi leen di bàyyi xel bu baax, ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax ci jàppante bi, ci waxtaan bi, ndax lu nu xalaat nun ñii di ngeen seen xalaat daf koy mën a ëpp, ndax jamonoy doxe noonu. Yéen a fiy dikk, yéen a fiy des. Kon nag seen xalaat moom boobu ngeen di ci waxtaan bu baax, di ko nose bu baax, te fas yéene mu gën a jëm kanam rek. Yàlla leen ci Yàlla dimbali bu baax te àggale ci seen yéene bu baax. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci seeni taxawaay ak lépp. Cant gi moom da ngeen ko defoon ba noppi, moo tax duñ ci détaillé te yéen lañuy sant rek, ngeen sant ngeen ñëpp ba noppi. Kon cant gi maasale na ci ñëpp. Yàlla na ko fi yàgg a teewe, Yàlla na ko fi teewe bu déwee jàmm te kenn bañ a manqué. Daraja Sëriñ Tuubaa, barke Seex Masàmba, barke Seex Mahamadou Mbakke.